As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki téléspectateur As-Samadiyya TV, ñëw nañ fii ci kër Soxna Astou Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, niñ ko baaxoo defee rek ci màggal yi, rawatina ci màggalu Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne at mu nekk rek Serigne Abdou Samad dañuy yabal fii nga xam ne mooy kër Soxna Astou Mbacke moom Serigne Fallou, ñu àndandoo ak équipe bi yëpp ñëw amal fi nga xam ne mooy sunu kullu ziar. Noonu ngeen ko gisee, bu ñu ñëwee fekk nañ soxna si, mboolem daayira yi nga xam ne moo aju ci moom ñëpp àndandoo ñëw di amal li nga xamante ne mooy seenu ziar. Macha Allah, ñi ngi ziar baax a baax Serigne Fallou Mbacke mesam, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq bu baax a baax, waaye di ziar bu baax it Serigne Cheikh Mbacke ak mboolem njabootu kër gi yëpp, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq. Bi ñu ñëwee fekk nañ Serigne Cheikh Touré ak Serigne Abdou Bakhe Dia ak Serigne Saliou Guèye, ñoom ñëpp ñu ñëw di amal seen ziar yi nga xam ne dañoo ci liggéey bi. Serigne Cheikh, kon ñu rek ginnaaw nga xam ne ziar nañ soxna si ba noppi, soxna soxna ne kàddoom dañ la jox nga wax ci kàddoom, kon bàyyi la soxna Astou Mbacke moom Serigne Fallou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين يحضروني. Yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bi faaraxani imlaaxu. Suñ maam Thierno, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare, di siyaare bu baax a baax sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou bu nga xam ne yónnee matériel bu kawe bi As-Samadiyya TV, te mu yàgg ñëw ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Fii nga ñëw nag, ñu ko waxee muy kër Soxna Astou Mbacké moom Cheikh Fall. Sëñ Fall nag Yàlla daa dogal mu am ay soxna Astou, waaye mii moom lañ duppee moom maam Thierno borom, moo tax ñu gën koo xam ci soxna Astou Thierno. Ngeen ñëw fii fekk fii daayira yi di jébal seen liggéey noonu ko waxee, waaye am na daayira boo xam ne it moo féete ci kër gi, di ko wax Taysiroul Assir ak Sahadatou Mu Fatihul Bichri, xam ne mboolem organisation bi ñoo ko yor, mboolem li nga xam ne noonu lañ koy màggali ci kër Serigne Fallou, jaboot Serigne Fallou gi. Jàpp nañ ne buñ sañoon wax sax dañ naan no raw noonu lañ koy màggali fii, ndax ba weer wi teroo rek la soxna si joxe woon ay ndigal ci mboolem daara alxuraan yi nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, ñu tàmbali njàngu alxuraan. Ne buñ demee fajar sax incha Allah suñ Basiru Jën dina fi teew, boobaa dinañ fi jàng lim yu alxuraan yu kawe kawe yoo xam ne jàng nañ ko fi, ak lim yu xasaayit yoo xam ne jàng nañ ko fi, ak salaatu ala nabi, rawat ne sallallahu ala muhammadin. Moom daa doon loo xam ne jëmmi soxna si moo joxe woon ndigal ci bépp koo xam ne ànd nga am liggéey Sëriñ Tuubaa bi, foo toll na ngay def salaatu ala nabi, waaye rawat ne sallallahu ala muhammadin. Waxoon na it ne képp koo xam ne dem nga daayira, ñaan na la nga def doonte 100 sallallahu ala muhammadin nga def. Boobaak léegi ban xëyee mën nañu wax sax démb lañ tàmbali woon liggéey bi, la ko jiitu ba màggal gi desee 8 fan, mbooleem waa quartier bi daje nañu seetal mbooleem di quartier bi yëpp ngir waajal ko màggal bi. Noonu itam lañu ko def ay commission yu yaatu yaatu. Am na commission hygiène, am na commission collation, am na commission alu café, am na ñu nekk ci waañ wa, am na électricité, am na sono, am na organisation, am na culturel, ak mbooleem commission yi nga xam ne day méng ak màggal ba man koo organiser organisation aw yoon. Loolu daayira yi nga xam ne ñoo féete fii ci dëkk bi, rawat na Mafatihul Bichri, Taysiroul Assir ak Sahadatou Lab, que kuréel yooyu taxaw nañ. Kon sëñ Maam Thierno, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne am ngeen ko ci màggal yi, njabootu sëñ Fallu gépp ngeen am yéene teew fa, waaye rawat na guddi àjjuma gi nga xam ne sëñ bi woote woon na ko démb, te loolu lépp mu def ko ngir waajtaayu bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Amadou Fadal bi. Kon soxna si mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan ñu ngeen nuyul ko sëriñ bi, xam na taxawaay ci jëmmam ji, ñaan li nga xam ne moom lañ bokk li yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu lépp Yàlla nañ ko defee ni mu ko bëggee, barke Seex Xaadim. Noonu ko waxee léegi, ñi ngi siyaare njabootu soxna si bu baax a baax, tàmbale ko soxna Muslim mi nga xam ne moo ci mag, Cheikh Mamadou Fadal Sall ak Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne moom sëñ Fallou Asta Dieye. Noonu la ñuy siyaaree sëñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Moussa, waaye nag di beral siyaar sëñ Fallou mi nga xam ne mooy cërub sëñ Abdou Samad di kenn si son yi ci kër Cheikh Amadou Fadal gii. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.